Asalaamaaleykum, man la seen mbokk Cheikh Mokhtar Kébé, président Rassemblement islamique bu Sénégal, vice-président cadre unitaire pour l'islam. Dañuy woo mbokku jullit yépp ngir ñu daje samedi bii di ñëw nii di la 7 ci 10h30 ci place Obélisque, pour ñëpp ñun ñëpp ñu ànd ñaawlu reteet li nga xam ne moom la waa tugal yi singali l'islam bi ak seen yonent, di ko yejji, di ko ñaawal, di bunduxatal jullit yi, ngir ñun ñëpp nu wax ne lii na dakk bu mu amati. Noo ngi leen di jox rendez-vous samedi ci 10h30 ci place Obélisque. Jullit yépp dinañ fa daje ngir wane position wu jullitu Sénégal ci mbir mi di.